Barthélémy Dias, bu fekkee ni Sonko daf ko génne ci, parce que nee na Ousmane Sonko moo ko fi génne, c'est ça qu'il dit. Ah, bu fekkee ne Ousmane Sonko daf ko fi génne, c'est parce que problème ya amoon.
Kii di Bouba Ndour dikkaat ci problème mu Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ne nii affaire bu doy waar la, ndax diggante ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko dafa mel ni ku jekku sa morom ren di. Bouba Ndour na wax ci lu am solo. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat su laag yi nag dañuy yokk dool ginnaaw.
Et je suis d'accord si li Malal wax, nit ñi dañuy ànd bu leen arrangé, su leen arrangé wul ànduñu. Logique yi changé, loi bi nekk dëgg bu ñu àndee, loi bi du dëgg bu ñu àndul, loi bi dëgg la. Loolu moom mooy moom lañ ciy jàng, parce que boo xoolee genèse wu un peu Barthélémy Dias, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, ku nekk moment bi nga ànd ak sa morom, c'est parce que peut-être que da nga soxla woon aussi sa morom. Bi Ousmane Sonko ñuy wax Adji Sarr bi, Ousmane Sonko avait besoin de gens yu ko taxawal. En même temps, Taxawu Sénégal aussi da doon subir benn injustice, mu doon benn opportunité pour ñu nga xam ne dañu sentir dañuy subir injustice yëpp, ñu booloo pour mën a jàkkaarloo président Macky Sall. Et loolu dafa porter ay fruits, porter na ay fruits ba xeex ba di metti bi Ousmane Sonko du jógee këram ñuy jaar yoonu université bi ba mujjul dem, c'est parce que ñoom ñëpp ñi ngi ci woon ci mbir mi. Parce que moment boobu effectivement, Malal, ku nekk da ciy gis sa compte.
Carrément, c'est ça, solidaire dans le
Parce que boo xoolee tey jii nii reconfiguration bi ñu ànd tey ci élection législative bi, nga xam ni en fait logique gu ànd parce que dañu gëm gëmandoo dara amul. Nan waxante dëgg quoi.
C'est ce que
Nan waxante dëgg, ku nekk bu la loi bi arrangé, yow nga jekku sa morom, dañ koy def. Li nga war a wax mooy politique gu Sénégal bu kenn à 99% foog ni ay bokk gis-gis moo leen boole, parce que ni ñu mën a nekk doomu ndey, noonu la ñu mën a nekkee doomu bàjjan. En fait, c'est loolu moom mooy refléter lii, parce que xam nga tey dafa am benn refrain doomu ndey boobu. Tey jii ngay doog a xam exactement gars yi est-ce que gëm nañu dara wala gëmuñu dara, parce que doomu ndey dafa fort. Doomu ndey boo ko demee boo wax nit dafa fort. Donc moo lay wan ni tey jii c'est doomu ndey yi ñoom ñoo nekk ay doomu bàjjan, te ku nekk boo jekkoo loi bi. Wax naa leen que le problème Abass Fall, Barthélémy Dias, loolu waa Pastef yi dañ ko téye ci ginnaaw di xaar. Est-ce que Abass Fall, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, bu ñu amuloon problème, est-ce que Abass Fall dañ ko jëlee maire kii bi comme premier c'était le premier adjoint, non?
C'est la loi sur la parité.
Waaw, mais moom la loi moom laay wax ni la loi revient. Non, mais la loi.
Sur la parité.
Waaw, mais attends rek, attends rek, attends rek. Dama ne la loi bu arrangé nit yi rek, la loi dañ koy posé ci table bi. Foofu laay wax. Parce que Waaw, mais xaaral, xaaral, xaaral rek.
C'est ça le problème.
Parce que moment bu dama ne loi boobu bu arrangé politique bi, ah, muy Pastef muy Taxawu Sénégal, muy yëpp, bu leen arrangé dañ koy appliquer, parce que dañ ciy taxaw. Moment boobu du am état d'âme.
Oui, carrément.
Parce que tey jii nii bu ma constaté dafa mel ni li président Macky Sall doon wax naan réduire kii bi nu mu tudd, opposition bi à sa juste kii.
À sa plus simple.
À sa plus, voilà, plus simple expression. C'est-à-dire que c'est comme loolu laa nekk nii di dund te dëkk opposition dafa baax, démocratie dafa baax. Pour man même kii bi, le régime bi, ils ont intérêt à laisser quand même l'opposition S'exprimer et respirer.
s'exprimer. Ouais.
Parce que boo amul opposition, nit ñi ñooy nekk ci opposition ëllëg.
C'est ça.
Nit ñi mën ñooy nekk ci opposition ëllëg, parce que il faut mu am contrebalance. Donc benn pour man benn nguur bu mu mënti nekk amul intérêt d'écraser tout le monde, même si des fois tu en as la possibilité. Maintenant xam nga nit bu defee dara, ñun duñu ay juriste sax, ne ci yoon la ko teg, day difficile nga ne ko pourquoi nga def ko. Parce que man gëm naa ni politicien Sénégal ñoom ñëpp ñu ci gën a bëri, ku ci jekku sa morom da nga koy rendi.
Carrément.
Da nga koy rendi, parce que loolu moom moo nekk. Du ñu xool est-ce que, parce que rapport entre maire u dëkk, quand tu vas à Paris, Anne Hidalgo la tudd. Le rapport entre un maire ak dëkk dafa am beneen dimension. Maire u dëkk yi dañu am beneen dimension. Ça veut dire que peut-être que poste bi ñu gën a convoité Sénégal, c'est la mairie de Dakar. C'est-à-dire que tu es maire de Dakar, si tu n'es pas avec Le régime, tu deviens l'opposant numéro un. C'est ce qui s'est passé ak Khalifa Sall ak kii ak Macky Sall. Donc contrôler la ville en termes de budget, il y a combien de millions de Sénégalais yu dëkk fii, c'est presque être le chef de l'opposition indirectement. C'est ça la vérité, hein.
Oui, c'est ça.
C'est ça, parce que tu as les moyens de t'opposer, parce que la politique, quoi qu'on puisse dire, wax ji bëri na, mais avoir les moyens aussi daf ci am solo. Donc tu as quelqu'un qui est devant toi, qui est virulent, qui a Dakar et qui se met devant toi.
Législative weddi na loolu de.
Ah.
Législative weddi na li ngay wax de.
Waaw, mais non, dama ne dox man non, dama ne. Boo nekkee tey jii tey jii nii Non, mais
Mais législative yi du élection.
Mais baromètre la de.
Waaw, mais non, waxuma baromètre.
Baromètre la bu ñu mën a mesurer.
Xam nga tax muy xam nga tax du baromètre. Xam nga tax baromètre? Opposition, même bu nekkee 2 %, opposition la. Mu parce que boo bañee opposition, da ngay gagner 100 %. Donc tey jii nii soo doon seet avant.
Bu ñu jógee ci ki nga xam ne moo di Bouba Ndour, mu wax lu am solo ci diggante ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la ci Sénégal, parce que gis nañ ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias, démb mu waroon a def benn conférence de presse, ñu aaye ko ko. Barthélémy Dias it génn ni Ousmane Sonko moo ko bëgg a génne li nga xamante ne nii moo di maire bu Dakar ci ginnaaw bu mu ko dàqee ca Assemblée nationale. Mu ne gis na benn waay boo xam ne du président, mais dafa bëgg a doxale comme doxalinu président. Mu nekk loo xam ne xam naa lu naqari ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias la, mais nag mënuñ ci dara, ndax Ousmane Sonko moom lu waay bañ bañ war a xam ne mooy diriger li nga xam ne moo di réewu Sénégal, te lépp lu ko fi neexut du ko am, ndax ki fi toog moom moo ko fi teg. Kenn ku ne xam na ne Bassirou Diomaye Faye bu du woon Ousmane Sonko da du toog, te Bassirou daanaka dëggal na leen ko. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu am solo la, mais li ñu gis daal mooy fii nga xamante ne nii moo di Sénégal nekk na réew moo xam ne réewum politiciens yi dañ ko poñe, ndax gis nañ ni kii di Macky Sall ak Ousmane Sonko bi ñu amee ay problème, kii di Barthélémy Dias dafa ñëwoon jàppale ko. Waaye gis nañ tamit bi nga xamee ne Macky Sall am na problème ak Barthélémy Dias, Ousmane Sonko dafa ñëw jàppale ko. Mais bi ñu demee ba seeni politique arrangé wu, dafa gis Barthélémy Dias dafa reculer dem ci ki nga xam ne moo di Macky Sall, jàpp ni mooy li ko arrangé. Kon nag dafa mel ni loolu moo indi diggante problème ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Ci ginnaaw loolu nag Barthélémy Dias tëkku woon na Ousmane Sonko ni ko dina ma suul ci politiquement wala ma suul ko ci politiquement. Dafa mel ni nag Ousmane Sonko moo koy bugg a suul ci politiquement. Lan moo tax Ousmane Sonko bugg koo suul ci politiquement? Day bañ a xaar bala ko Ousmane Sonko di suul ci politiquement, wala muy xaar Barthélémy Dias di ko suul ci politiquement, moom it mu jiitu ko suul ko. Moyen yi nga xam ne moom la ko ëppalee mu won ko ko, dóor ko ko ci kaw, won ko ni ko bala nga maa suul ma suul la. Léegi nag Barthélémy Dias ban xeex la mën a xeex tey jii ba génn ci lii nga xam ne ci la nekk ci digganteem ak ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko gi nga xamante ne nii daanaka dafa jatt ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ba Barthélémy Dias xamut fan la war a jaar, parce que pan lan moo war a wallu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ba mu génn ci lii nii mu nekk. Est-ce que dina yomb wala du yomb? Ndax ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias nekk na koo xamante ni nii dafa bëri yoo xamante ni daf ko tënk. Li nga gis nag beneen coow bu judd mooy ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna. Ñi ngi indi coow ne kat Guy Marius Sagna dafa amoon ay daan yoo xam ne dañ ko daanoon, ñi xoor ba xam ndax moom dina mën a continuer nekk ci ensemble wala déet. Ma jàpp ne Guy Marius moom bu fekkoon ni mënta nekk ci ensemble, yaakaar naa Macky Sall du ko fi bàyyi boobu ba léegi, ndax Macky Sall lu mu dundut ci kaaw Guy Marius Sagna rek da koo fàtte. Kon nag coow loolu gudd nag fan yi ci politique bi, ndax Guy Marius Sagna day démissionné wala dañ koy dàq ci ensemble wala day continuer di nekk Assemblée nationale ba tey wala déet, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal ba xam ko mooy fi ñu toll ni politique bi yëngu na, te képp koo xam ne amoon nga ay daan, gars yi ñi ngi koy àtte di teg ci table bi. Mu nekk nag loo xamante ne ni Barthélémy Dias ñàkkee li nga xam ne moo di maire de Dakar, ñàkk li nga xam ne moo di député am, wëlbati ko nekk ci risque yoo xamante ne nii dootul am dara loo xam ne day garanti Barthélémy Dias la. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag fi ñu toll nii dafa bëri lu muy incarné. Fi ñu toll nii mi ngi incarné premier opposant bi, mi ngi incarné li nga xamante ne nii mooy ki gën a ñeme ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xamante ne nii ñu bëri ñeme wuñ ko, waaye kii di Barthélémy Dias moom ñeme na affronté ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax fi ñu toll nii nag yaakaar naa doole politique buñ koy wax dañuy wax Ousmane Sonko, doole ji mu yor ci politique moom yaakaar naa yomb te gis ku koy yor. Kon daal di leen wax ni leen politique bi yëngu na, mais dinañ xaar ba xam suite bi ba xam nan lay mujjee. Pour nga topp ko nag da ngay abonné wala nga like, partager baax a baax, nga xam boo ëllëgee rek buñ dugalee beneen vidéo da ngay bokk ci ñi si njëkk a jot.